Dañoo nekk ci, gis ngeen ko, ñaawteef gii la def. Gis ngeen ko, gars yi, partagé rek. Li yëpp moom moo ko def.
Naby Vision.
Li yëpp ñaawteefam la def. Gis ngeen ko, ñaawteefam moo nekk nii. This guy is, yeah, he's a killer. He was president of Senegal. So now He's Macky Sall.
What's his name?
This guy, he killed those people. So now he running for office. That's why we here. He said no, how he kill our family.
Who's the president of Senegal now?
Now it's Diomaye Faye.
Faye.
Yes.
Yeah, who is this, the old guy?
Yeah, he's a old guy.
What's his name?
Macky Sall.
Macky.
Yes, now he's here.
What's he doing here?
He running for UN secretary.
Oh, get out of here.
Yeah, that's why we here. That's why we here today. Gis ngeen kii loolu lay laaj.
He put Faye in jail.
Yeah.
Running against him a couple of years ago.
Oh, you know that?
Of course I know that.
Thank you. Sama gars yi.
No.
Xoolal tubaab bi, nee na xam na li xew yëpp. You are authority now.
I got you.
Thank you. Sama gars yi, wax naa leen ko, nee naa leen Macky Sall yoole nañ ko. Fii ngeen waa ji lu mu wax. Waa ji si secrétaire général of UN la bokk, maanaam si waa ONU la bokk. Nee na xam na, dégg ngeen li mu wax, ma wax leen lu mu wax si anglais. Nee na xam na ne Macky Sall dafa jëf-jëf ju ñaaw ji, dafa maanaam moo rey ñii. Moom nee na xam na loolu. Nee na ma jërëjëf te dañ ko atte incha Allah. Yes, Macky Sall is a killer. You from Africa?
I'm from Nigeria.
You from Nigeria?
Yes.
Our president was there. They killed the people. They no good. You know Macky Sall?
Yeah.
He's a criminal. He killed those people. He's a killer, man. Thank you. Guys, partagé leen ma lii waaye dafa neex de. Autorité ONU bi, dégg ngeen li ma wax. Nee na ma xam naa man loolu moo ma gën a neex. Ñu ngi buntu ONU nii. Ñu ngi côté buntu ONU nii, gis ngeen. Waaw, doon liggéeyal sa liggéey, bu leen topp.
Non, damay jaar seen biir.
Waaw, gis nga.
Seen biir laay jaar.
Xoolal, waa ji nee na ma. Li ma ci neex, waa ji nee na ma. Waa ji nee na ma. Nee na ma Macky Sall, ñoom xam nañ lu xew.
Jaar naa seen biir wala jaaruma seen Damay laaj laa wax. Jaar
Nee na xam na lu xew. Non, yéen loolu moom yéen a ko gisandoo en direct. Yéen a ko gisandoo loolu moom. Lii tey yéen a ko gisandoo. Bii mooy deuxième personne tey ngeen di gis ay autorité yoo xam ne ñoom ONU lañ bokk. Voilà.
L'ancien président du Sénégal, Macky Sall, tu le connais? Macky Sall, l'ancien président du Sénégal.
Xoolal dëkk bi. ONU, gis ngeen ONU mu ngi nii. Gis ngeen.
Naby Vision.
Ah. Gis ngeen. Sama gars yi, xaaral moo leen kontaan ngeen de. Ah. Barke Alxuraan. Gars yi nee nañ xam nañ lépp lu Macky def. Mais suñ mission dafa mat, gars yi. Oto yaa ngi nii, gis ngeen. Gis ngeen. Gis ngeen leen. Gars yaa ngi. Gars yaa ngi, gis ngeen, xool leen bi, xool leen. Ah. Yéen a gis, yéen a ko ñoo ko gisandoo de, gis ngeen de. Gars yi, tas leen information bi. Ah. Tas leen information bi. Gis ngeen ko, li yëpp wane nañ ko tey. Man li ma ci neex, autorité yi ku génn si biir salle boo génnee, li ñuy wax mooy kii criminel la. Barke Alxuraan. Xam nañ Macky. Non, man sama xol dafa sedd guy, wallahi azim. Malgré am naa lu ma naqari sama xol. Wallahi am naa lu ma naqari sama xol. Ndax bu may xool image yi, di xool nit ñuy dóoree nit ñi bal ñuy dee, maanaam dafa may métti. Mais li sedd sama xol mooy fi mu dugg si tey, ñoom autorités yi ñooy génn. Xoolal tubaab bu xonq tur bi, li ma wax, mu ne ma kii xam naa ko, ñun xam nañ ko. Yéen a ko gis si live bi. Barke Alxuraan, loolu wax, mu ne xam na li mu def lépp. Ma ne ko ndax ayu soo, ndax yow xam nga lu mu def? Mu ne ma li mu def yëpp xam nañ ko. Benn femme tey suba, benn femme boo xam ne ci autorités yi la boo xamul lu mu ñu wax, mu ne ñu mu woo ma ba mu ñëw, yéen a gis mu ngi si, mu ngeen demee si live bi si suuf di ngeen ko seetaan. Mu déy ma ne ma xoolal kii Macky Sall, candidat bi, lépp lu mu def lu ñaaw ñu ngi ko teg suñ kaw table, ñu ngi ko yore. Mu ne ñun am nañ dossier, moo nee na ñoom am nañ dossier Macky Sall yëpp, parce que bala nga nekk secrétaire général bu ONU, li ma femme bi doon wax laa ni nettali. Mu ne ñoom dañuy def enquête. Nee na si seen biir enquête yooyu ñu def noonu, dajale nañ lépp luy ñaaw def, te enquête yooyu bu ñu koy def dañuy envoyé ay éléments Sénégal, maanaam Afrique fële Sénégal. Mu ne ma nag yéen da ngeen ñëw dimbale tey lii ngeen def nii, maanaam ñun mënuñu ko tuumaal. Moom tubaab bi mooy wax de, mu ne li nga xam ne moom la def, yéen da ngeen a ñëw wane ñu ko si ay image, ay écran, parce que mu ne ak nouvelle technologie bi, maanaam fii jamono toll si côté communication ak internet, réseaux sociaux yi, mu ne dara réeratul. Mu ne ma lii image yi ngeen teg nii du ay fake, maanaam du IA, ay image original la, ay image original. Femme bi moo ma ko wax de. Mu ne ma nag dimbale ngeen ñu. Xam nga ngay manifester benn affaire, ñoom dañuy laaj ay question. Ñoom amuñ complexe Macky Sall de. Macky Sall moo am seen complexe, parce que Macky Sall lan la bëgg? Jiite secrétaire général, mais xaalis la yaakaar, day ger. Ndax président lan moo tax mu bàyyi Sénégal dem ci président Burundi pour kooku noonu kii ko support ko? Kooku moo ko investir. Ah, loolu ñoom sax xam nañ ko, parce que am na benn opposant boo xam ne opposant kii la Burundi, dafa génn carrément wax ma ne ma Wax ma ne ma président Burundi bi criminel la. Ba pare wax ma ne ma comme Macky Sall la rek, ñoom ñaar ñoo yem, ñoom ñaar ñoo yem. Léegi nag man li may laaj tubaab yi mooy ndax ñun ñii ñu reyal nii ba pare, ndax dañ leen di bàyyi ñu continuer di rey ba pare ñëw di laaj di daw di làqatu fii? Mu ne ma noonu, loolu du fi am, ñun duñ nangu loolu. Léegi nag am na beneen tubaab nag, dama leen nettali, am na beneen tubaab boo xam ne dafa ma wax ne ma autorité africain yi lan moo tax ñuy bëgg a ñëw fii? Mu ne dañuy bëgg a am même bu nekkee jàllul, day bëgg nekk si liste bi nga xam ne maanaam pour maanaam comme nga nekk candidat. Xam nga tey bu ñuy dem élection Sénégal, képp ku nekk candidat rek yow président lañ lay wooyee. Boo demee si liste 2019 bi ñu jógee woon, da ngay gis ñu naan la président diw, président diw, président diw, demoon nañ élection wala demoon nañ campagne wala perte nañ. Macky si carte boobu sax, maanaam Macky léppam carte la, léppam politique la Macky. Voilà. Léegi nag yaakaar na ne bu leen waxee ne dana jàppale góor jigéen yi, moom danañ ko jàllale. Waaye li ma si gën a neex, am na keneen ma nettali leen beneen tubaab boo xam ne xam nga lu ma wax. Mu ne question bi ñu posé Macky Sall démb si lu jëm si wàllu li mu def Sénégal, mu ne ñun ñoo ko, mu ne bu ñu ñëwutoon ñun def suñu camion yi ñu wone nii, nee na question boobu noonu du ñëw. Parce que nee na question bi mu nee na fii nii, maanaam fii si nu mu tuddati, ONU bi di UN bi, nee na ñoom maanaam bu nit di ñëw, bu nit defee dara ba pare ay nit di protester pour loolu, nee na question boobu ñoom droit mayu leen ñu tëb ko duñ ko ko laaj. Voilà, léegi nag ñun dañ leen a dimbali si image yi ñu leen won. Gis ngeen mu ngi noonu. Non, ñoom ñu ngi fee Tunkara. Xam nga la moo xew? Benn xale bu jigéen moo fekk Tunkara gaar waa affaire yi de, mu ñëw rek daal di fëgg oto bi rek tëdd suuf di xale mu nee na Tunkara da ko mbëkk dama. Waaye lim xamul foofu yëpp caméra la.
Waaw.
Daa jékki tëdd rek fëgg oto bi fëgg.
Moom xanaa nekkul Amérique.
Ah non, xam dof rek, xaalis lañ leen jox, xamuñ sax lu xew, xamuñ sax lu xew.
Léegi Tunkara loo tax ñu téye ko moom?
Waaw, Tunkara day taxaw, xam nga fii Tunkara day taxaw.
Mais dañ koy saaga, bàyyi ma dem foofu.
Waaw, demal, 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 maa ngi filmé, laay filmé ah.
Naby Vision.
Tunkara ak Mala yëpp ñu ngi foofu.
Ñu ngi foofu, mais duñ ko def dara. Xanaa nga dem rek jël vidéo seede liy xew. Duñ ko def dara, fii US la, fii du Sénégal. Gis ngeen mu ngi noonu ak ñaawteefam ñuy wane tey dëkk bi fu waay tourné yaa ngi xool Macky. Barke Alxuraan. Demal, demal, ñu ngi foofu. You see what she did? She come the car, she did poof.
I heard the noise. I heard the noise, but I didn't know what it was.
Yeah. Oh, sorry. Somebody's in?
Yeah, he's in. I thought somebody.
Sorry. Is that? Ñii dama leen di nettali.
No, why they so crazy? Why they fighting like that? Them.
No, because you don't understand what's going on?
Yeah, I see what's going on, but But they want to fight people.
Yeah. Yeah, because they don't happy. Because of this. How they got happy?
That's crazy, man.
Waa ji daf may laaj mu ne lan moo tax. Waa ji daf may laaj mu ne lan moo tax gars yi di mu ne ñooñu waa APR yi nekk fe, lan moo tax seen xol di bon? Ma ne ko parce que kontaanuñu ndax vidéo yi ñuy wane moo tax seen xol neexul. Xoolal tubaab bi rek, ku fi jaar yaa ngi filmé. Barke Rasulullah. Gars yi, partagé leen, partagé leen. Eh 25, demal fee waay seeti ñoom Tunkara. Tunkara daal moo ñëw kaar yi toppalante ni, xam nga moo ne si kanam, mais benn gel si waa APR yi ñëw si kanam oto bi nii, ñu ngi aussi Tunkara ngi gaare de rek mu fëgg oto bi rek daal tëdd si suuf comme ça dañ ko mbëkk di xalangu nag. Waa ji naan ko xalangul, xalangul, mais ñoom li ñu xamul mooy fii ci secteur bi yëpp caméra la.
Voilà, très bien, macha Allah. Loolu laa la bëggoon wax léegi nga njëkk ma ko wax. Loolu laa la bëggoon wax quoi. They don't know. UN, they have a camera all over the UN.
Yeah.
So they're gonna put her in jail.
Yes. Ndaw si dañuy dugal kaso, ndaw si kaso la jëm.
Lay down.
Moo tax Macky Sall da leen utiliser.
That's the same thing when the girl fuck with the guy in the Central Park West. You remember that dog?
Yeah.
The girl end up the jail.
Yeah.
Died.
She was lying. And when they see that, they don't know the country, man.
Yeah.
No, they went in the back of the pickup truck to try to take the speaker and stuff in the chair.
What?
Yeah, the people over there. Yeah, surrounded the truck.
Yeah, they did.
They took it and they broke something. They broke something on the floor.
Man daw leen di ma song. They try to fight me. So I'm running. When I was running, say, hey, katasane, katasane, ma ne ba continuer.
Yeah, they were
Waaw, parce que man damay xeex. Xam nga booy xeex.
Right.
Yow man bu ñu ma yàqal dama xeex. Man damay bañ bu ñu ma yàqal ñoom.
Man chaque minute ma ne Kona. Chaque minute.
Kona day demee ak xol.
Ba léegi dama koy wax.
Wax naa leen ko, nee naa leen fii.
Ma ne ko please.
Voilà, fii dafa am right. Right mooy yow kenn amul droit laal la.
Oui. Voilà.
Mais Booy ñoom dañoo xam lu mel noonu.
am na benn boy bi saa sànq dañ saaga nit ñi. Voilà.
Léegi ñoom dañuy bëgg a xeex Yow da ngay pour yàqal la, pour yow bu réussir sa mission.
Exactly.
Comprends nga? Mais man moom, man loolu laa comprendre, man dama leen di daw.
Dëkk bi da ngay xam quoi.
Merci.
Voilà.
Man bu ñëwee rek damay continuer daw, ñu may saaga wax nañ lu ne.
Léegi police ñëw na.
Police nga fa ak sapeur yëpp.
Ok.
Gis nga tubaab bi, gis ngeen gars yi ñu ngi filmer, ñu ngi jël lépp lu xew fii. Ku romb rek jël vidéo. This man is was president of Senegal. Ah, you know, you know. Thank you. Dégg nga, kii maa ngi expliqué pareegu ma, mu ne ma he know. Boss, you understand what's going on? So this man, this was president our country, Senegal.
Senegal. Yeah, I know Senegal.
You know Senegal.
Yeah.
So when he was their president, he killed those people. He's a killer. That's why we here today to protest. You know why? Because he running for UN office.
Oh yeah, I saw someone with signs.
Yes, the name is Macky Sall.
Yesterday, yeah.
You see the name?
Yeah.
You see by the name over there?
Yeah.
Okay, that's why we are here. Say no. How somebody can kill those people? No justice. They're gonna put him in the office.
Crazy.
It's very sad. It's very crazy, man. Dégg ngeen waa ji lu mu wax. Macky de, xam nga ne man fu may nettali sa ñaaw teef. Wallaay Macky, fu may nettali sa ñaaw teef, xamal ne na ma doon taree ba ma nekkee daara, ñu may jox jukki, may ñëw mokkal ba pare ñëw toog joxe, ñu téye ma, parce que lépp lañ mokkal ñun. Macky, sa ñaawteef gii, adduna yëpp dinañ ko gisee bu neexee Yàlla. Tubaab yi moom, ku ñëw ma expliquer la A ba Z. Waaw, loolu rek moo ma fi indi. Is a killer. This man is was president Senegal.
Yeah.
You know, so he killed those people. So now today he running for office.
Oh, really?
For, yeah, for UN. That's why we here today say no. Yaa ngi gis de, gars yi, gis ngeen de, yéen a ko gisandoo de. Tubaab yi, ku ma nettali lu Macky Sall def rek, la nga may njëkk a wax mooy oh waaw. Ñëpp a xam, ñëpp a xam. Ñii ngeen di gis fi, gis nga fii nu mel ah. Fii ku ngeen fi gis rek autorité la. Fii mooy downtown bu New York. Fii mooy xolu New York. Fii amul daanaka ñi fi nekk ñëpp, fii yëpp liggéeyukaay la. Amul maanaam, gis ngeen ambassade France moo nekk nii, xaaral ma woon leen. Gis ngeen fii, fii mooy ambassade France. Gis ngeen building bi ni mu guddee. Fii mooy ambassade France. Fii information yi ñuy joxe dafay mat sëkk. Comprendre nga? Fii li ñuy expliquer dafay leer naññi. Fii ay autorités yi ñoo fi ne. Fu mu toll nii, boo demee si kaw, boo yéegoon si kaw fële, boo demee ambassade France mu ngi ñu tiim di ñu seetaan. Boo demee fii ambassade par exemple Russie mu ngi ñuy xool. Fii yëpp ay caméra la, ñëpp ak ñuy gis. Télévision dëkk bi ñëpp ak ñuy gis. Moo tax kuy def defal lu baax, kuy jëf jëfal lu baax, parce que fii lu waay def sa bopp. Li Macky def dong la ñuy wone, sosaluñ ko. Lii ay nervi la, yéen a ko gis. Lii nekkul lu ñu créé de, li nekkul IA de, li nekkul lu ñu monté de, moo ko liggéey, moo tax ñu koy fay. Gars yi, partagé leen. Gis ngeen tubaab bi, ku fi jaar rek, boo xamul ma waxal la, nettali la. This man is was president of Senegal. He's a killer. He's killed those people. He running for office for UN. That's why we are here. We say no. Gis ngeen leen de, ku fi jaar rek ñu tari la saar. Barki Yàlla. Eh grand 25. Gars yi, partagé rek laa leen sant, partagé leen rek. Wala xale bi niñ ko def, gis ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen leen. Liggéeyam la de, moo ko liggéey. Gis ngeen tàkkusaan bi de. Gars yi, partagé leen ko waaye waroon na mën a yegg 1000 views yu koy xool en direct. Waaw, moo ko liggéey balaa moo dem yow ma xiyaam, Yàlla di ko laaj loolu liggéey Sénégal, ñu jox ko fii ci dëkk bi. Waaw, gars yi, partagé leen rek. Commentaire yi baax na, mais partagé leen, parce que gis ngeen dette cachée baa ngi noonu, dette cachée bi gis ngeen ko. Nombre yëpp lañ leen indil, détail, détail par détail. Yéen a ko gis, détail par détail, dette cachée bi gis ngeen ko. Lii la leb ba pare lekk ko, moom lay campagne nii, moom lay géree tamit. Ku mel ni président Burundi bi, gis ngeen ko. Gis ngeen nervi yi ñoo nekk noonu, gis ngeen ko. Lii Sénégal li muy dund tey si métti yëpp moo ñu ko teg. Ah, xaalis bii la jël de. Moo tax sénégalais yi nekk biir Sénégal comprendre ñu. Boo waxee ñaan la non, Sénégal dafa métti. Waaw, nguur gu bees gi, nguur gu bees gi defagul 2 at. Ah, nga détourné alalu Sénégal bi yëpp, lu toll nii ku ko détourné si alal, ah, nguur googu nu muy mën a defee dara? Ba pare di xeex ak gars yi, di dem FMI naan leen bu leen leen lebal ak yu kenn xamul. Ah, kooku bu jàllee, buñ fexee def ba mu jàll ONU, mais loolu day rey Sénégal. Loolu duñ ko nangu, loolu duñ ko nangu, loolu duñ ko mës a nangu.